Télévision Futurs Médias, mbokk yi, nuyu nañu leen, rafetlu bu baax a baax ni ngeen àndee ak suñuy programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës bokk na ci coowal trafic passeport diplomatique yi am ci réew mi, ñu ci tudd ñaari député di Boubacar Biaye ak El Hadji Mamadou Sall. Am na lu ca yees: ministre de la Justice, garde des Sceaux, saisir na njiital Assemblée nationale ngir kon ñu dindi immunité parlementaire bu ñaari député yooyee ba ñu mën a amlante ak yoon. Ñeneen ñaar ñu amlante ak yoon, mu di Kilifa ak Simon, mbirum trafic passeport ak visa ak escroquerie lañ leen di toppee. Tey ji juge deuxième cabinet bi déglu na leen ci xóotal, mu di audition sur le fond du dossier. Gannaaw bi it seeni avocat déposé nañu ab demande de liberté provisoire, maanaam ab bàyyib ne gëndiku ngir ñu dem seen kër bu leen yoon soxlaa woolu leen. Trafic migrant bañ doon wax ci aéroport international Blaise Diagne, policier bañ cey tudd ak juróom ci ñi ñu bokkal tuuma yi, mandat dépôt nañu leen. Seeni avocat di ñaawloo ni ñu ci doxalee enquête ba ci gendarmerie bu Mbour doxalee ak procureur beeg ni mu ci taxawee. Li ñu bëgg moo di ñu annuler procès verbal bi, ndax gis nañu ne tegewul ci yoon. Tey ci talaata moo di bëccëg bi ñu jagleel wàllu màggal jàngalekat ci réew mi. Secrétaire général bu CUSEMS jaare ca sàkku ci jàngalekat ci réew mi ñu gën leen a jox cër, gën a taxaw kon ci seeni bëgg-bëgg. Bëccëgu tey gi, 5 fan ci octobre, bëccëg la bu ñu jagleel ab jàngalekat ci àdduna bi yépp, ngir kon gën a taxaw ci lii di njëriñal jàngalekat ak seen taxawaay ci réew mi. Daañu def ab taxaw seetlu jëmee ci kenn ci yooyu la jàngalekat, ñu gën leen a xamale ak ki nga xamante ne ji moom mooy Amadou Talla Diouk. Ki ñu ci àndal moo di Ibou Diouf ci biir xibaar timisi lay doon. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës, ngeen taaxilu ñu faram fàccee leen ko. Coowal trafic passeport diplomatique yi ñuy wax ba ci tudd ñaari député ci Assemblée nationale di Boubacar Biaye ak El Hadji Mamadou Sall, am na lu yees ca mbir ma. La ca yees moo di ministre de la Justice bind na ab leetar njiital Assemblée nationale ngir sàkku ñu tàmbali yoon wi ñu war a jaar ba dindi seen immunité parlementaire, ba ñoom ñaari député yi ñu mën a amlante ak yoon, xool ndax lañ leen di tuumal dëgg la am déet. Ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow.
Fan yëpp mu ngi occupé média yi. Mu mel ni nag dossier présumé trafic passeport diplomatique yi ñuy laam-laamee ci Assemblée nationale, garde des Sceaux, ministre de la Justice, daal dinay saisir président Assemblée nationale ngir mu tàmbali procédure bi nga xam ni mën na bu àggee ñu daal di yëkkati malaanu kiirlaay député yi nga xam ni dañoo tudd seen tur ci mbir moomule. Mu mel ni nag liggéey bi ci Assemblée nationale la desandi. Leneen lu ñu mën a fàttali rek mooy député yi nga xam ni dañ leen tudd ci mbir moomule, ñoom membre lañ ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, di maanaam majorité bi ci Assemblée nationale. Keneen koo xam ni turam daal dinay bokk ci mbirum trafic passeport diplomatique boobule mooy El Hadji Diadji Condé. Kooku nag jotoon nañ ko déglu ca parquet ba pare ñu jox ko juge deuxième cabinet. Kooku sax daal dina koy placé sous mandat de dépôt ci weeru septembre gi ñu génn. Mbir moomu nag mu ngi éclaté ginnaaw ay plainte yu jógee ci ay doomu sénégalais ak doomu guinéen, ñoom ñëpp nag ñu doon ay soxna.
Kilifa ak Simon di ñaari activiste yoo xam ne am lante nañu ak yoon ba ñu tëye leen jamono ji. Mbirum trafic visa, ay passeport ak ay escroquerie mooy liñ leen di toppee. Tey ji ñu janoo ak juge bu deuxième cabinet bi ngir mu déglu leen ci dossier bi ci gën a xóotal. Ba ñu ca noppee, seeni avocat sàkkul nañ leen ab liberté provisoire, mu di bàyyib ne gëndiko. Kenn ci avocat yi di maître Moussa Sarr la ñuy teewloog Habib Faye.
Tekat bi saytu laaj na leen lépp lu leen bëgg a laaj ci li leen di tuumal, indi nañ ci ay tontu yu leer nañ. Comme ni ngeen ko xamee, yoon mayewul ñu nettali ci pénc mi la ñu wax ca biir néeg, waaye li ñuy mën a tënk daal moo di ne joxe nañ ay tontu yu leer nañ yuy firndeel ne li ñu leen di tuumal dara amu ci. Ginnaaw bi ñu leen dégloo ba pare nag, dugal nañ ñaari demande de liberté provisoire pour ñu bàyyi leen, bàyyi négandeku. Am nañ yaakaar ne fii ak fan yi di ñëw danañ jot dogal bi. Te infraction yooyu, déglu bi tey wane na ne teguwuloon ci dara lu dul si que procureur de la République dafa bëggoon ñu teg leen loxo, yóbbu leen kaso. Loolu rek leen ci jublu woon. Ñett infraction toppee ko Simon, jël ñeent infraction toppee ko Kilifa. Waaye infraction yooyu mooy ñaawteef yooyu ñu teg seen ndodd, amul lenn lu ci am, amul lenn lu méngoo ak liñ naan moo xew.
Meneen mbir di coowal trafic migrant yi ñu doon wax ci aéroport Blaise Diagne, takk der di policier bañ ciy tudd, moom ak yeneen juróomi nit yi mu bokkal tuuma yi, mandat dépôt nañu leen. Ay seeni avocat di ñaawlu anam yi ñu doxalee ba teg leen loxo. Ci seen gis-gis, procureur bu tribunalu Mbour nam ca doxalee du noone. Feneen fu ñu gis nit am nay rëq-rëq moo di enquête bi ci gendarmerie def, loole lépp ñi ngi koy ñaawlu. Ñu ànd ci ak kii di Abdourahmane Diallo.
Policier bii di Mandikou Ndiaye ak juróom ñi ñu jàpp ni ay complice am lañu, jàllale nañ leen kaso ba. Seeni avocat jàpp ni taxawaay procureur bi ak gendarme enquêteur bi jaarul yoon.
Tey jii da ngeen xëy gis ne procès verbaux yi nga xam ne ñaari parti rek ñoo ko amoon ci dossier bi, muy procureur de la République Mbour moo ko yoroon PV yi ak gendarmerie yi nga xam ne ñoo defoon enquête bi, parce que ñun avocats yi jotuñu ko woon. Juge d'instruction bi Camara jotuñu. Tey jii ci 10 heures ñun la ñuy door le dossier bi door a ñëw fii ci tribunal bi. Donc fan la ñu mën a ñëw sukkandikoo ba jël procès verbaux bi, Sénégal gi yëpp gis ko tey dans la presse?
Avocat défense bi nag di xamle ni ak yelleefu seeni client joxuñu leen ko. Ñoom sax li ñu bëgg mooy procès verbal bi ñu annulé ko, te sax dinañu yëglu tam ci bâtonnier de l'ordre des avocats.
Avocat yi nekk ci biir dossier bi yëpp ñaanoon nañ enquêteurs yi nga xam ne mooy gendarmerie batterie bi nekk AIBD, kenn ku ci nekk woo nga ko téléphone nekk bu fekkee ne da ngay entendre suñuy client, dañoo bëgg a teew. Mu nañu loolu amul, entendrewul kenn, ndekete yoo entendre na lañ. Loolu violation wu présomption d'innocence la ak droit de la défense. D'accord ñu ci tey, d'accord ñu ci ëllëg, te dinañu dem ba devant la chambre d'accusation ak toutes les autorités pour dénoncer cela.
Ñu yokk di xamle ni seeni client luñ leen di joxoñ baaramu tuuma dara amu ci.
Procureur de la République partie la ci procès pénal, respecté nañ ko, mais ba ñu ñëwee ñun bëgg koo gis, moom bëgguñoo gis. Mais ñun ku ñu bëggul a gis, bëgguñu la gis. Ñun li ñu bëgg a gis moom mooy ñu respecté yoon. Dossier bi ni mu tàmbalee, respecté wuñu ak yelleefu ñu fi téye, et ñun avocats yi d'accord ci ni nga xam ne lii noonu la parquet de la République fii à Mbour doxale ci dossier bi. Nous le dénonçons avec la dernière énergie et dinañ dem fi nga xam ne doonee benn pour ñu ñaxtu fa ba génne ñi ci li nga xam ne li ñu leen di tuumaal, te jàpp nañ li ñu leen di tuumaal defuñu ko.
Bu ñu sukkandikoo ci sunu ay xibaar, juróom benn ñi nga xam ne dañ leen teg loxo ci lu jëm ci wàllu trafic de migrants ci AIBD dinañ leen déglu fi ak 2 semaine.
Des ba léegi ci coowal tukki bu jaarul ci yoon, teg nañu loxo lu toll ci 103 doomi aadama yoo xamante ne ji seen at mi ngi tàmbalee ci 18 ba 29. Ca ñooñee, 102 ya ay doomi Gàmbi lañu, kenn ka mu fekk baax réewum Guinée Bissau. Dañ doon tukki tukki bu jaarul ci yoon, ca lañ leen teg loxo. Ñi leen jàpp ñoo di waa air agent yu aire marine protégée. Ña nga leen jàppee ca waaxi Kafountine yi. Bañ leen jàppee nag, xamle nañu ne daal am na lu mat 50 ci ñoom yoo xamante ne ña nga ñu bàyyi ca Kafountine. Ñoom it dañoo bëggoon a jël gaal gi dem tukki, waaye ñoom ñooñee, ni ma ko waxee, toll ci 103 doomi aadama yu bëggoon a mbëkk gaali loo cay wutali bitim réew, teg nañu leen loxo. Leneen ci wàllu xibaar mu di kilifa yi jiite kaso yi ci réew mi jël nañu dogalub la ñu aaye woon, mu di nit ñi di dem di seeti seen mbokk yi caabi féete ginnaaw, ñu daal di cay dellu gannaaw. Léegi nit ñi am nañu sañ-sañu ku sa mbokk nekk ci biir kaso bi nga dem seeti ji ko. Li tax nag mooy daal seetlu nañu ne woppi Covid 19 ji taxoon ñu jël yooyu le matuwaay, yëf yi ma ngay wàññeeku ndànk-ndànk. Dañuy teewlu kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci contrôleur Mariem Ba Traoré moo amee seen kàddu, ñu déglu kook Chérif Dia.
Comme mbas mi nu mu wàññeekoo nii bu baax a baax ci jamono yi, administration pénitentiaire dafa décider commencé waat visite détenu yi ci biir kaso yi alarba 6 fan ci weeru octobre bi ñu nekk. Ku ne xam na ne nag ab diir a ngi nii visite amul, te pour vraiment ñu gën ko mën a organiser ak itam gën a mën a en tout cas wàññi nit ñi ñuy dajaloo ci buntu kaso yi, dañu bëggoon détenu bu nekk dem ci service socio éducatif ci kaso bi mu nekk, bind fa mbokkam yi nga xamante ne ni moom la bëgg en tout cas ñu seet si ko. Visite yooyu nag ñu ngi ko autorisé altine ba àjjuma, te ñi nga xam ne ñoo jiite kaso yi ñoom ñooy seet nuñ koy organiser. Ci wàllu plat yi itam yi daan ñëw samedi ak dimanche yi, loolu amul benn changement maanaam.
180 ci officier ak i sous-officier yu war a bokk ci bàyyeekoo ci gendarmerie, war a bokk kon ci mission maintien de la paix ca Centrafrique, jot nañu tey ji raayab réew mi ñu war a yóbbaale, mu di drapeau national. Xew-xew bi amee woon ca caserne Samba Diéry Diallo, Marcel Farba Maroun.
Troisième contingent bu war a dem ba réewu Centrafrique, dañ leen daal di dénk drapeau Sénégal ginnaaw préparation bi ñu jot a def. Mu di benn opération bu jëm ci wàllu MINUSCA, mu di benn mission bu Organisation des Nations Unies jagleel boobule réew ngir fexe ba jàmm delsi fa.
Cette unité est forte.
Limu gendarme yi toll na ci 180 officier ak ay sous-officier. Ci ñoom 15 soxna bokk nañ ci. Ñu tàggat leen bu baax a baax ba bu ñu demee li ñuy xaar ci ñoom ñu mën koo mottali, rawatina Maîtriser li naan système des Nations Unies ba benn njuumte duñ ko def, yóbbu fa jàmm, fexe it ba aar nit ñi, jàmm mën a am foofu. Loolu nag moom moo tax kon yii militaire li nga xamante ni kon moom mooy réalité réew ma di République centrafricaine, ñoom xam nañ ko bu baax a baax te dinañ ko mottali, ndax bokk na kon ci mandat MINUSCA di mission des Nations Unies ca Centrafrique.
Engagement wu unité gendarmerie bokk na ci li tax ñuy ràññee Sénégal ci wàllu maintien jàmm ci àdduna si.
Il matérialise.
Engagement gendarmerie, li koy firndeel bokk na ci Sénégal day wéy rek ba nga xamante ni saa su nekk ñuy soxla ay soldaaram ci maintien de la paix ci àdduna bi. Bokk na sax réew yi nga xamante ni ñoom ñoo ëpp li ñuy joxe soldaar ci wàll woowu, muy ci gendarmerie it bokk na ci. Te terewut ñoom waa Nations Unies saa su nekk ñi ngi laajaat Sénégal mu yokk boobee lim buñ ko soxlaa.
Ci mission soldat Sénégal yi lee, protection civile ak delloosi état de droit bokk nañ si. Yooyu soldat nag mën nañ dem ba bokk ci formation takk deru waa Centrafrique ngir maintien ordre ak lépp lu jëm ci wàllu humanitaire.
Ñi bokk ci amical gi ëmb liggéeykat yi yëngu ci wàllu courant fële ca Sénélec nee nañu la ñuy dund mënatuñu ko wéyee. Seeni contrat la ñu bëgg ñu soppi ko, anam yi ñuy dund ñu gën koo ñoŋal. Jéem nañu lu nekk nag ngir daje ak kilifay kër ga, waaye ba léegi sottiwul. Moo tax ñuy yëglu. Ñu teewlu seeni ñaxtu ko xiltu ci micro Marcel Farba Maroun, caméra Alioune Diagne.
Li ñu bëgg mooy mu régulariser 499 prestataires yëpp yi nekk ci biir Sénélec, parce que dañ ko mérité. Parce que su fekkente ne ancienneté la ñuy laaj, mi ngi fi. Su fekkente ne ay diplôme la ñuy laaj, moo ngi fi. Compétence bi mi ngi fi. Kon donc su fekkente ne ñun ñi ngi gis ñu naan ñu xaar leen, te ñu gis yoon wi ñuy jaar pour ñuy embaucher ay nit, ñi ngi gis ay nit di jaar foofu ñu leen di embaucher ci koo xam ne mosul teg tànkam ci biir Sénélec. Bu duggee tey ji ci biir Sénélec, dañ koy former. Te ñan ñoo koy former? Mooy comme li ma wax sànq rek, Sénélec service des métiers la. Foo mën a jànge, foo mën a jànge école ba wala neex, demal fii ba riche, boo ñëwee ci biir Sénélec dan lay former. Dañuy wax te dëgg, yow mënoo ñëw biir Sénélec rek di exercer, il faut ñu former la. Li ñu fas yéene def daal mooy xiifal gi. Ñun xiif nañ ba pare, boo ñu gisee ni ñun xam dañoo xiif. Waaw, ne dinañ xiifal ajuma. Su fekkente ne dégguñu dara, ñun dinañ entamer lundi.
Bëccëgu tey jii di talaata, yem ak 5 fan ci weeru octobre, bés la bu ñu jagleel màggal jàngalekat. Suñu réew di Sénégal dund ko bu baax a baax ci wowi li wàll. Secrétaire général bu CUSEMS di syndicat gu jaboote jàngalekat jaare ca ngir di sàkku ñu gën a gëddaal jàngalekat yi réew mi, gën leen a jox cër. Moom Abdoulaye Ndoye, li mu sàkku moo di kilifa yi bàyyi leen xel bu baax a baax ci bépp fànn, te xam ne lii tabaxum réew, jàngalekat yi dañ ci am làcc wu rëy. Ñu déglu ko moom Abdoulaye Ndoye ci micro Chérif Dia.
Scolarisation investissement la. Nit ñi nag dañuy bëgg a méngale nu mu tudd dépense éducation ak dépense consommation. Du benn. Dépense éducation, loo ci def rek jar na ko, parce que réew xam-xam moo koy tabax. Bu ñu amul système éducatif performant, réew mi du mën a suqaliku, du ñu mën a dem ci performance, du ñu mën a dem ci développement. Kon nag loolu nguur yi tey moo tax thème bi ñu ne les enseignants au cœur de la relance de l'éducation. Et communauté internationale wax na ko, dañu war a investir ci système éducatif, motiver jàngalekat yi. Motivation bi nag lu koy waral mooy ñun fii Sénégal dañu ne nañu xoolaat payooru système de rémunération, parce que dafa am ay écarts salariaux inquiétants, uute yi dafa métti. L'école, comme wax naa ko léegi, c'est le creuset de la citoyenneté. Kon nag école boobu, c'est une institution boo xam ne dañ ko war a jëmmal, sargal ko, sargal acteurs yi, def ci les moyens. Parce que boo demee lu Angela Merkel waxoon bi ko nit ñi laajee, dañu bëgg ñu am les mêmes salaires que jàngalekat yi, mu ne jàngalekat yi ñoo formé ñëpp këpp.
Lu aju ci bëccëg bi ñu jagleel jàngalekat yi, ñu it jaare nañu ca defub nataal, tànn koo xamante ne ji ne woon na jamono instituteur di Amadou Talla Diouk. Moo di kan dëgg-dëgg? Ñu ànd ci nataal bi ak Ibou Diouf.
Kon ab jàngalekat, maanaam ab instituteur bu ñuy ràññee kookee nag, ba mu tegee craie bi ak léegi daanaka mat na 20 at, terewul ba léegi mu ngi yëngu ci lay jëmale kanam enseignement.
Dugg école 1968 laa dugg école. J'avais 19 ans et 3 mois. Sama 20 ans ma tagul woon. C'est la grève de 68 m'a trouvé déjà dans l'enseignement. Donc bi ma ci duggee, dama ci dugg rek, mel ne Yàlla daf ma wax ni ma lii ngay dund, lii mooy nekk ci sa xol. Ko dama ko def ndax dama ko bëgg ci sama xol. C'est-à-dire que li wuute mooy jamono yi ñoo soppeeku. Jamono yi ñoo soppeeku. Bu njëkk jàngalekat fu mu ñu tëll dañu xam ne kii jàngalekat la.
Parce que le pouvoir d'achat, mais bien que salaire yi barewul woon, nee la man may commencé comme instituteur adjoint, je n'avais que 27 000 et poussière de salaire.
Moom mi instituteur la woon, mu ne nag te ko tànnoon ndax métier bi mu soppoon la lool, jot na ko may tamit mu tàggat ay ndaw yu bëri.
Dans le temps, sunuy grand yi daf ci amoon ay jàngalekat. C'était tout le temps correct, toujours bien habillé. Louga maa ngi fa def 68 78 Ngën Saar. Après ma jógee Ngën Saar, ma dem Ndar, def fa 78 ba 85. 85 ma dem école normale William Ponty de Kolda, ma def foofu 16 ans. En 2000 ñu affecté ma école Kléber, ma jël direction bi.
Monsieur Diouk fonkoon lépp lu aju ci wàllu njàng meek njàngale mi. Bu ciy wax nag, danga koy gis ci xar kanamam ndax mbégte bi muy àndal.
Xam nga syndicalisme bu njëkk dafa nekkoon syndicalisme dëgg pur et dur, da doon xeex pour que enseignants yi nekk dans les conditions, seen ay droits ak seen ay yelleef ñu jox leen ko. Mais depuis li ma la expliqué nii, depuis l'éclatement du SUDES, syndicalisme dafa politique da koo xaw a ëmb.
Yéene gën a xam ci moom lu bëri, ndaxte jaar-jaaram ci wàllu enseignement, tàggat ndaw yi, def na ci loo xamante ne mu ngi koy rafetlu bu baax. Mu ne ba léegi mu ngi wéy di gëstu ngir lépp lu jëmale kanam njàng mi, maanaam tàggat ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk Sénégal.
Ku si def ci woowule wàll amal ab ndaje moo xamante ne lañ ci doon waxtaane mooy wàllu privatisation éducation fii ci réewum Sénégal. Lañ ca seetlu moo di école privée yi dañuy gën di yokk, muy ci primaire yi di ci secondaire yi. Waaye ci yooyu la jamono nag war nañoo wàccoo ak li ñu digle ci njàng akum njàngale ba benn rëq-rëq bañ ci am. Dellu siwaat nañu ci niñ leen di jàppalee ñoom école privée yi ci jamono joo xam ne public bi ko gën a soxla fuuf ñoo ngi ci jafe-jafe yu mat sëkk. Dañu ci ànd ci leeral ak Pape Fara Gningue.
Njàng mi fii ci réew mi mu ngi jëm nag ci wàllu privatisation, maanaam ay nit moomal ko seen bopp, ndax seetlu nañu école privée yi ñoom ñoo ëpp bu baax école publique yi. Phénomène bi nu mel nag am impact ci wàllu njàng mi ak système éducatif bi.
Privé bi à l'élémentaire donc takku na, parce que c'est autour de 16,8 %. Ñi nga xamante ne également ñoo nekk effectif privé ci moyen bi aussi bëri na, parce que c'est autour de 18,2 %. Mais aussi suñu xoolee ci écoles yi, c'est-à-dire environnement scolaire yi, gis nañ que ni école yu bëri, donc presque 16 % à l'élémentaire, donc ay école privée la, 42 % au préscolaire ay école privée la. Donc loolu mu ngi wone que ni il y a une forme de privatisation bi nga xamante ne ñu ngi koy seetlu ci éducation au Sénégal.
Jafe-jafe bi nu mel faaw ñu di ci saafara, xoolaat bu baax a baax naka la ñuy def ba mun a am lii di école privée.
Textes yi bari nañ lool, mais malheureusement duñ leen appliquer ñu leen war a appliquer. Moo tax am na école privée yoo xam ne am na yooyu gis nañ ko ci banlieue bi, yoo xam ne amuñu sax autorisation, kenn xamu leen, ay école clandestine lañ. Am na yoo xam ne am nañu autorisation, am nañ sax peut-être reconnaissance, mais travail bi nga xam ne mooy travail d'accompagnement et de régulation bi état boo doon def, defu ko ci. Te loolu bu amul rek, ah, foofu la ñuy amee ay impact yoo xam ne mën na nasaxal lu ñuy wax ñun droit à l'éducation, nga xam ne xale mu nekk da ko am te état moo la ko war a jox dans un premier temps.
Li nu mel nag tax ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu public bi di samp laaj ne ndax jarati na ñuy subventionné structure privée yi.
École privée yi, problématique subvention bi wax nañ ko. Subvention bi, état bi dafa reposer politique éducative am ci aussi développement du privé, parce que moment bi nga xam ne ni moom la ñuy élaborer politique boobu, gis na ne moom mënul répondre à la demande d'éducation. Ça pose la problématique des abris provisoires, ça pose la problématique du manque d'enseignants, ça pose la problématique des conditions de travail, du système de rémunération, la surimposition, la motivation des enseignants. Moo tax mu yaakaar ne privé bi mun na compenser défaillance, déficit bi.
Ñu amal ndaje boo xam ne nag ku ci ne indi sa xam-xam, experts yi daal di ñëw, ñu daal di weccoo nag ci thématique yu bëree bëri. La fa tukkee nag dinañ ko def ci ab rapport, daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk njiit yi, rawatina nag jëm ci wàllu thème bi di privatisation de l'éducation au Sénégal.
Ñi ñu tuddee ay lanceurs d'alerte, ñoom it daje nañu fii ci Ndakaaru ca maison des lanceurs d'alerte. Fa la ndaje ma doon amee ngir di waxtaan ci tolluwaayu jamono, rawatina ci déndu ba Afrique bi. Ci waxtaan wi dellu si waat nañu ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund te mu tukkee ci état yi ñu dëkk yi ñu fare. Kon Mamadou Fall.
Lanceur d'alerte di ab concept bu bees ci Afrique francophone. Kon tey jii nag xool ko, loolee doon na ab objectif. Ñoom lanceur d'alerte yi nga xamante ni léeg-léeg ñu topp leen, tëj leen i kaso, dem sax ba di leen faat, bundu xatal teg ci. Ngir nag loolee mucc te dakk, ñu amal nag kuréel gu am solo daje tey Ca seen kër gi nekk fii ci Ndakaaru, ñu duppee ko kër lanceur d'alerte ngir waxtaan.
Boo déggee ñu ne reeteetkat nag, mooy artukat bi, mooy ki nga xam ne dafay nekk ci biir liggéeyam ba gis ne lii kat, lii muy nekk wala mu gis dafa nar a nekk fagagal as njëriñu askan wi wala mu nekk tuuma jëm ci askan wi, moom mu jug di reeteet ak artu pour que mu dakkal ko. Gis nga li fi.
Heureusement, les États africains prédateurs, j'insisterai bien, traquent les lanceurs d'alerte parce qu'il est.
État africain yi nga xam te ni ay prédateurs lañu, ñoom dañu jàppee comme ay menaces. Daanaka sax ñoom ñi nga xam te ne rek seen yëf yi ñuy def di yëf yu jéggi dayoo, bëgguñu ñu teg ci gët. Moo tax ñoom ñu jàpp ni daal ñun dañoo war a faat baa ñu bun ñu xatal ñu.
Des personnes à abattre.
Moonte day développement continent bi ñu ne mën naa jaar ci ñoom gannaaw jafe-jafe yu tar yi nga xam te ni sax ñu ngi koy am.
Les lanceurs d'alerte veulent que ce système puisse changer.
Lanceur d'alerte nag, ñun dañoo bëgg loolu changer. Moo tax daal nit ñi ñu ngi jël li nga xam te ni moo di conscience bis bu nekk. Boo xoolee rek, ku nekk daal bu demee ba xam itam lan mooy rôle am, ku nekk def liggéeyam correctement, Afrique daal dana développé.
Dafa nekk ci biir liggéeyam, gis na lii mu tiim nii, bu ko bàyyee dana noot askan bi, mu décider wax ko pour dakkal ko. Waaye nag daf ni lanceur d'alerte yooyu ci àdduna bi yëpp da ngay gis ne du ñu am ku leen protéger. Gis nga tey jii Julian Assange, gis nga ñu ñuy woowee ay Snowden, waaye aussi fii ci Afrique ku ñuy woowee Fadiala Coulibaly wala Mozilo mi nga xam ne fekk si lañu xibaaram yi, moom moo tax Jacob Zuma wàcc.
Ay xibaar yu bëri jub fa ñoom ci seen ndaje boobee. Bi ci ëpp solo sax moo di kon bant bi bàyyeekoo Sénégal, ñu ne toll nag ci li nga xamante ni moo di 10,000 conteneur yoo xamante ni dana jaar ci pooru Gambie ak bu Ndakaar.
Waxtaanee leneen mu di taax yi faral di daanu ci dëkk bi, ñu nemmeeku leen. Ñi ñu ci waxtaanal la ñu gis ne moo koy sabab bokk na ci taax yu màgget wala taax yoo xam ne seeni borom ba ñu koy tabax defe wuñu ko ci ni ñu ko santaane. Loole nag ci seen gis-gis lu ñu war a jëli matuwaay la, ndax taax yi daanu li mu jur ci jëye ni mi ngi bëgg a bari. Reportage Coro Mbar Mbisaan Ndiaye.
Bëri nañ fi ci Ndakaaru bâtiment yi nga xamante ni daanu lañu gën a jege. Bés bu ne ñuy wàññi ay nit yoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci ay dal yu daanu wala sax ñu ci am ay gaañu gaañu. Yenn saay sax lim gi daal di jur njàkkare.
Bâtiment yi daanu kenn mu, c'est-à-dire que dafa bari ay forme. Am na bâtiment yu ñuy màbb, am na ay balcon yuy màbb, am na ay murs yuy màbb. Yooyu pratiquement chaque jour nga dégg chiffre bi ma lay jox tey, bu ma la ko joxoon tey, balaa demee mën naa changer. Dynamique la te du wàññeeku, day yokku.
Ay gox yu safaanoo fii ci Ndakaaru wala sax li ko wër, waaye nag daanaka ñëpp ñoo bokk liy daaneel yile kër.
Li gën a bari mooy Plateau, mooy Médina, mooy Fass Colobane, Gueule Tapée.
Man Dakar dafa xol bay métti parce que gars yi buñ xëyee ñëw Dakar, bu ngoonee ñu ñibbi. Loolu baaxut, il faut ñu changer ko.
Boo seetee 40 000 véhicules dinañ fi ñëw le matin, le soir ñu génn. 3 millions de Sénégalais presque dinañ fi ñëw le matin, le soir ñu génn, jóge ci banlieue bi wala ci région yi. Ça c'est tous les jours, sans compter ñi fi nekk.
Ñu bëri nag ci askan wi, bu ñu dee tabax, seen xel du daj daal dee laaj ab architecte. Lu ñu mel Caawo Kanji di ko ñaawlu.
Mënuñu waxtu nekk ñuy tabax ay bâtiment muy daanu, nit ki yàq xaalisam, rey ay nit, mu am ay poursuites judiciaires. Moi je pense que suñ ñëwoon ci architecte yi nga xam ne ñun loolu mooy suñ métier. Xam nga Sénégal yi nag dañoo xaw a dëgër fit. Lenn rek lañ ñu def, opérer nit. Opérer moom xam nga dafa laaj leneen, mais bu mooy opérer nit, loo wax ñu ne mën naa koo wax mu ne man architecte laa, koo wax mu ne man entrepreneur laa.
Ñàkk a sàmmanteeg tabax bi, loolu moom mooy ndeyu mbir mi. Loolu nag ñëpp, c'est une chaîne de responsabilité. Pour mu deñ nag, il faut que ñu appliquer texte rigoureusement.
Ngir xeex jafe-jafe bu ni mel, ñi ñu waxal nag jàpp ne ku ci ne danga cee war a dugal sa loxo.
Il faut que tey ñu changer paradigme, jël problème bi à bras le corps. Texte yi tamit il faut ñu xoolaat leen. Man tey ku ñëw nekk ci kër, kër gi war a amee problème wala ñu wax ma ko, mooy war laa génne, j'ai des problèmes. Il faut que justice moo la mën a génne.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, équipe nationale bu Sénégal bi waajal match ñeel qualification Coupe du monde Qatar 2022. Namibie la ñuy footballal ci ñett ak ñeenteelu bëccëg bi. Ñoom gaynde Sénégal yi tey ji amal nañu seen séance d'entraînement bu njëkk. Seetlu gi moo di kii di Sadio Mané ak Seyni Dieng, ñoom teewewuñu boobu les séances d'entraînement. Ñu ànd ci ak Habib Faye.
Ci entraînement bu njëkk bu équipe nationale bu Sénégal bi ñu amalee ca diwaanu stade bu Lat Dior bu Thiès, ñoom bokk nañu ci. Ñaar ñi di yees ci équipe bi, bokk na ci défenseur bi di football ca latéral di Bouna Sarr ak attaquant bu Marseille bi di Bamba Dieng, ñoom bokk nañu ci. Bileeg entraînement yàggoon na lool ba tax ñaari équipe lañu ko mujjee def, fu nekk far fukk.
Seny Dieng di ñetteelu góol bi, moom ci boppam ca hôtel ba sax la mujjee toog des fa. Sadio Mané ñi ngi koy xaarandi ci Dakar tey ci guddi gi. Am yaakaar ne daañu bokk niki àllarba ca entraînement ga nga xam ne des nañ koy amal, waaye boobee kenn du ca participer ndax itam huis clos lay doon comme bi nar a am ca alxames gi. Bi nar a am ca alxames gi. Gaynde yi ci seen boppam it ña ngay waajal bu baax seen jongante ga ñu fas yéene am ak réew mii di Namibie ci gaaw gi yemook 9 fan ci weeru octobre gi ñu ne, bu 7 waxtu ci ngoon jotee ca stade Lat Dior bu Thiès lañ fas yéene jongante.
Habib Faye, jërëjëf. Mbokk yi nit, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Foofee la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h. Xibaar yi ne dellu siwaat ci tubaab lay doon ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.